Nga xam ne dinaa la de.
Pikine Guédiawaye.
Booy da ngay dof doflu nii rek.
Boucar waay.
Taxawal suul sa tànk rek.
May leen ñii nag di bi ngeen di wax, ñii dañu noppi, may leen ñii nag ñu wax seen tour. Waaw.
Ñaar ñi ay Ñii ay paa lañ, baa lañ, baa ñu wax xale yi.
Pikine Guédiawaye.
Guédiawaye moom xam nga.
Waaw.
Yàgg na noo daje.
Daje de.
Waaw, loolu yàgg na noo daje.
Dër bi la.
Waaw, kii ba may mujj ikiréem maa fa jëlee ndam.
Ah.
Tête de file am, sama tête de file.
Waaw.
Maa fa jëlee ndam.
Koko daan?
Lac de Guiers daanul Boy Niang.
Yow munoo bàyyi Lac de Guiers daanul Boy Niang.
Non, dama lay wax rek, tête de file.
Munoo bàyyi loolu ngir Yàlla. Madji Madji.
Tête de file Boucar.
Sama combat maa ngi yow lu n'est-ce pas loolu nga waxoon arène nationale.
Non, Boucar lan la commencé wax Pikine Guédiawaye.
Munoo bàyyi Lac de Guiers daanul Boy Niang. Yow loolu rusoo ko wax.
Boobu ko wax de tête de file ak tête de file.
Ma ni Ma ne yow rusoo wax loolu.
Bi sa tête de file yoree foog kopp foo dem.
Waaw.
Sama tête de file moo ci def suuf.
Moo ci xapp suuf.
Xam suuf.
Kenn du sama tête de file, sama mag la.
Sot ci kaani.
Football cin li fële.
Sànni cin li.
Ah.
Rocci matt yi.
Rocci mat yi.
Fu muy taaxate?
Ne ko acca, demal sa yoon.
Dema sa yoon.
Ne ko sonal nga ñu.
Fu muy taaxate moom rakam la.
Macha Allah, war a ñëw nag andi waat.
Moom Moom boo ñaa ko indi.
war a boyalaat. Waaw.
Man la dëgëre mooy indi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Say bés boobu.
Kon xam nga ne bis bi moom jaay na boppam ba pare.
Ma ne
Boppam de.
Bis bi jaay na boppam de.
Mbër, wuy ma fii.
Jaay na boppam de.
Yaa ngi dégg?
Mbër, wuy ma fii.
Te moom yow man li muy wax ay jëflanteeg ay lii.
Mbër.
Loolu moom xam nga lan lay ñaan ni.
Waaw.
Yàlla may ko fekke ak tal. Man Yàlla may ma fekke ak tal.
Ba jour si.
Ba jour bi ñëpp am ci jàmm. Moom kon li ma ko wax léegi rek, ñun buñ signature sax sama combat ak yow du am.
Xam na non, du yomb sax, du yomb.
Du sedd. Loolu moom dee ko doxee, dee ko waxee.
Du yomb de.
Du sedd.
Du yomb de.
Pour di xam nii naan lu yaay def ak nii ak nii, man loolu jarul sax di wax.
Du sedd si ban côté?
Waaw.
Macha Allah, am nga client.
Du sedd si ban côté?
Loolu lim dul sedd mooy li nga yaakaar.
Muy lan?
Moom laa lay wax nii du am.
Muy lan?
Yow da ngaa yaakaar ne fi mu ne benn mburu mu gajaf ngay bëree.
Benn?
Mburu mu gajaf ngay bëree. Yow loolu nga yaakaar. Te man dama la bëgg a wax ne.
Yaa ko wax de, man de.
Non, dama la bëgg a wax ne xam nga sànq ba léegi.
Mburu mu gajaf dinaa bëre ak moom di yeewu 5 heures du matin di dem entraînement.
Ah.
Ah Boubacar.
Da ngaa yéex a yeewu de.
Mburu mu gajaf di nga bëre ak moom di yeewu 5 heures du matin dem entraînement.
Boucar moom dafa yéex a yeewu de.
Waaw, vraiment.
Sa xel mi ngay foofu.
Daa yéex a yeewu de. Te nga ay 5 heures du matin lay xalaat, yéex naa yeewu de.
Waaw.
Yéex ngaa yeewu de.
Waa ji 4 heures lay jóg de.
Waaw, man Man dem naa ba ñëw toogaa.
Dugg si mbeex ngi.
Waaw, ngay soog a yeewu.
Ñu soog a yeewu.
Waaw.
Combat bi du combat Boy Niang ak Lac de Guiers, combat Madji Madji ak.
Waaw, loolu kay biti la
Yaa may déglu?
Waaw.
Yaa may dégg?
Non, Boucar da lay Dama lay wax rek.
Waaw, da ngay dégg, waaw, da ngay wax. Boo waxee da ngay déglu.
Non, dama lay wax.
Xam nga man maa la dàq wax.
Non, non, non.
Su ma nee bërët fii pour nga wax problème lay doon. Kon nag su may wax déglu.
Waaw, xam nga yow boo nee bërët mais man lu ma lay wax rek lu tegu lay doon.
Waaw, mais da boo waxee ba pare da may déglu.
Xam nga dàq wax Bëri wax ak xam la ngay wax bokkul.
Waaw, boo waxee ba pare da may déglu.
Waaw, dama lay wax rek, bu nee lii mu ne tête d'affiche bi, il faut mu indi tête de file.
Waaw.
Waaye yow li ci des kay moom maag yow loolu ku ne xam na ko.
Yéen a ko war a gérer de.
Ñoo koy gérer ndax ci biir yow masa macha Allah maji maji loolu kenn xamul, kenn du la laataame naan leen bis bi dina yomb. Waaw, loolu moom sa ikki rek ñeneen ñi ci am, ñi seetaan ak ñëpp a ci am, loolu du yomb. Waaw, combat njërndeem lay doon pour nga teel koo xam moo gën wiiri wiiri yeeg yooyu. Waaw, booy am looy xotteeku nag nga xotteeku.
Pare nga Boubacar?
Waaw.
Bàyyil Boy Niang Lac de Guiers bi ngay wax. Boy Niang daanul Lac de Guiers, loolu rus war ngeen koo rus sax di ko wax.
Waaw, Boy Niang daanu
Loolu bu doon ci côté Boy Niang noonu la demee, noonu la daanee Lac de Guiers. Boy Niang fu mu taxaw génn ni maa daan Lac de Guiers, man ma taxaw ni ko hee xamal lan la bu ñuy photo.
Wax bi kay wax nga ko de.
Wax naa la loolu korog bi ñuy daje arène nationale. Bàyyil loolu.
Wax bi kay wax nga ko. Boy Niang daanu Lac de Guiers.
Da dama ne bàyyil loolu. Boy Niang dafa dugg géej waaye duma ñëpp. Dumal ñëpp la duma.
Ku ko daan?
Kan ma ko daan?
Lac de Guiers.
Lac de Guiers moo daan kat.
Boy Niang.
Waaye bàyyi ma waaye nag mu daan yéen mu jàpp leen duma leen daam.
Waaw, moom waaw, foofu moom gis nga gars yi dañ koy seetaan en direct.
D'abord Bokar, li ma waroon li ma waroon njëkkee sax Bokar, li ma waroon njëkkee maa ngi félicité waa Pikine.
Yow Boucar, Boucar kii amul sax connexion. Boucar kii connexion Connexion bu muy partagé lee bi sax amu ko.
Amoo connexion.
Yow fii la ñëw fii.
An ma dugalal la ko.
Al ko connexion mu dugal lii.
Waaw, yow kii mun naa amul connexion. Yow man maay connexion, man maay man maay Man maay connexion.
Mu estati ko mu ñi xam ne ñi ngi koy seetaan. Voilà.
Waaw.
Parce que mbër tamit il faut nga nekk professionnel.
Wuy ma, déglu ma. Man maay connexion. Wuy ma, dama ne.
Waaw, yor connexion di jaay, yow toog boo toogee fii bis baa tax moo ko waral. Mais boo ñëwee fii naan ay dugalal ma code beeg ay yii.
Ban code?
Yow yooyu.
Ban code laa fi dugal?
Man wala ma partagé la nga lii sa gars yi nga wax leen ñu ngi en direct.
Ban code? Ban code?
Waaw.
Moomoo laay gërëm naa ko flamme sama gars yi, gis nga ñu ngi noonu di teg di ko seetaan en direct. Waaw.
Macha Allah, Malick Dieng nee na macha Allah.
Mais yow Kii comédien la léegi quoi. Yow looy wax nii? Loolu def nànk rek.
Doxalal, doxalal ñuy def.
Dalal rek. Wuy ma, dalal rek.
Dalaa yàkkamti nag.
Non.
Waaw.
Amul problème, non, jëru yàqamti.
Yàkkamti na.
Waaw, doxalal.
Yow loo may yàqamti yàqamti le 12 maag yow. Le 22. Dañuy tëj barrière yi maag yow.
Bi fi nekkee ba léegi. Lu mu la wax juum. Yaa ngi koy seetlu.
Waaw, sa butéel bi, est-ce que butéel bi ko.
Ah, boo demee de lu mu la wax juum de.
Ma ne
Bu dee lii def non.
Defaatal li nga doon def sànq. Butéel bi amul dara.
Non, kii
Mais da ngay ubbi di man Mohamed zumal ma lii.
Moom du comprendre waaye Dina xam, moom dina xam.
Xoolal butéel bi yow. Maji maji Diw.
Dama koy wan rek. Ndax moom xam naa ne
Butéel bii.
Dama koy wan ñaari côté yëpp. Moom dina xam.
Ah.
Waaw.
Ah, man kay xaw ma de.
Di nga xam de.
De xaw ma de.
Waaw, baax na. Lu leer laa lay wax.
Waaw, Bokar.
Waaw.
Waaw, fi ma waroon njëkkee, maa ngi félicité waa Pikine, ah. Félicité Pikine yëpp, di félicité Eumeu Sène ak Pokola, di félicité Cheikh Niang sama mag ci ndam yi ñuy jógee, di leen wax ni ndam yi yàlla na leen jikk. Waaw, parce que tamit Pikine bu ne làmb ni Pikine. Comprendre nga? Mais Pikine kon li ñu doon wax rek, ñun ñëpp bu ñu àndee doon benn, xàccandoo dóorandoo, defe naa ne lépp luñ song dañ ciy daan, dañ koy daan. Gars yi seen sortie yi ñu def, dernière sortie yi ak Jacob Baldé, ah macha Allah, wane na ni gars yi ay jàmbaar lañ. Comprendre nga? D'abord maa leen félicité ñoom ñëpp. Waaw, di wax tamit ñi amagul combat, Yàlla may leen combat, ñi nga xam ne am nañ combat nag, suñu borom may leen ndam. Di la wax ni la Madji dafal nànk, sànq ba léegi yaa ngi wax rek, sànq ba léegi yaa ngi wax, yow wax nga am si làmb ji.
Est-ce que du xelam dafa dal
Non, dama la wax, non dee kii wax la am ci làmb ji.
Ak jëf.
Déedéet, làmb ji doo jëf. Bu Non, bu jëf ñëwee man maay da ngay puus.
Damay jëf de. Ah waaw, baax na, damay jëf de, maa la dàq jëf fuuf.
Ma ne Madji.
Li ma jëf jëfoo ko de. Li ma jëf jëfoo ko.
Wuy ma Wuy ma.
Maa la dàq jëf.
Seetaan nañ la. Yow seetaan nañ la.
Fanweeri junni yoon.
Da ngay wax rek.
Waaw, Seetaan nga ma.
Boo demee ñu daan la.
Seetaan nga ma loo gis booy, man maa la ëpp victoire.
Rek. Ko ëpp victoire?
Barki yonent Yàlla moo xam ne maa la ëpp victoire.
Combat yi Seetaan yëpp dañ laa daan nga.
Ëpp la combat, maa la ëpp combat, ëpp lay victoire.
Yow ma ne.
Man bi yow.
Combat yi ma seetaan yëpp.
Waaw, dama la wax, dama la bëgg a wax, man bu may bëre, man combat yi ma bëre.
Waaw, yaa ma njëkk bu ba ngay bëre booba man liir laa, maa ngi nam.
Waaw, taxaw, dama lay wax pour ma wax la dama may bëre.
Waxal bu baax, del wax leen ci Waaw.
Bi ngay liir
Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Xam nga léegi làmb dafa neex.
Waaw.
Léegi da ngay dem stade sax, même bul amul en direct, nga yor sa téléphone daal di sinap def en direct, laal ci TikTok bi.
Waaw.
Xam nga loolu léegi pour xam ci mbër day yomb.
Waaw.
Day yomb. Mais ñun ba ñuy bëre di bëre stade ba bëre làmb banlieue, ah boobu médiatisé bi demewul nii.
Dëgg la.
Est-ce que xam li ma la wax?
Dëgg la.
Médiatisé bi demewul moo tax moom soo tàppee def nii gis ñeenti combat Madji, da nga naan non, Madji lii la bëree ak ay lii. Mais man li ma bëree, amateur yi ñi xam ko, ñu xool damaa jaar, damaa rampe de, ndax man damaa mbapat.
Kañ nga gëj a am victoire?
Damaa mbapat.
Kañ nga gëj a am victoire?
Daaw.
Daaw man?
Daaw laa gëj am victoire.
Yakan?
Man daaw deux combats laa def de booy.
Yakan?
Deux combats laa def.
Yakan?
Doomu jàmbur laa daan, ñu jox ma Mbacke Faye. Daaw deux combats laa def.
Sawaay.
Waaw, dama lay wax rek. Yow sa Yow sa barki yonent Yàlla moo xam ne Boucar daanu doomu jàmbur daanu ma.
Télévision lañ. Damay gën a profité.
Waxal rek doomu jàmbur.
Télévision lañ nekk laa.
Waaw, kaay preuve kay ngi nii, dama lay wan combat bi léegi.
Waaw.
Pour mu gaaw, ah Boucar.
Waaw.
Doomu jàmbur Ousseyn production moo ko tëgg.
Waaw.
Ousseyn mii moo ko tëgg.
Dëgg la.
Ma daan doomu jàmbur. Doomu jàmbur xam kan la mujjee bëre? Serpent bu Grand Yoff. Bi ma ko daanee, serpent bu Grand Yoff moo ko daan, mooy serpent bi doon bëre ak Pokola.
Waaw.
Ba dóor ko dóor yi metti. Kooku la mujjee bëreel mu daan ko, ndax ci man la jógee ma daan ko, mu jëli kooku.
Ñaata
Man dama lay wax, man am naa quatre défaites, am naa quatre défaites.
Amoo quatre défaites.
Am naa neuf victoire. Man yow li nga yor nii bi ma koy tegale boobu yow yaa ngi nekk kees.
Amoo quatre
Man damaa tegale sept victoire d'affilée. Dama lay wax rek, sept victoire d'affilée laa tegale. Toog ci léegi nag ku ci am sept victoire commencé yaakaar ne champion nga. Déedéet, man damaa rampe, damaa premier.
Waaw, mais sant Yàlla, cinq victoire kay boo ko tegalee cinq sept ndam kay loolu.
Waaw, dama lay wax.
Sant Sant Yàlla bu
Waaw, moo tax ma wax la, man dama ko tegale. Bi tegale di neex ak bi làmb di jafe laa tegale sept victoire.
Mais ñun suñu tegalee lañ xam.
Waaw, parce que làmb yoo xam ne Billaahi Boucar, làmb yoo xam ne adversaire yi stade laa leen di gisee.
Suñuy ndam lañ xam.
Ku xam ne làmb sëñ Modou Niang xam ne ni stade laa leen gisee.
Loolu du yoon.
Bëri naa làmb banlieue Bëri stade Waaw, pour mu xam ne làmb léegi moo leen, mais man damaa rampe, man nekkul kenn wutalu ma yor, man làmb jafe-jafe yi métti moo tax sax.
Mais loolu bari na fi Madji. Loolu moom bari na fi quoi, sérieusement. Loolu moom du wax. Madji Champion nga, da ngaa rampe. Wuy ma, waa d'accord.
Voilà.
Nangul naa la lépp, Da ngaa rampe.
Waaw, pour ma wax loolu, waaw.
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 Champion nga, kenn nangul, parce que boo nangul woon champion, defe naa ne duñ bëri ma ak yow.
Waaw.
Comprendre nga? Champion nga, jàmbaar nga.
Waaw.
Comprendre nga? Mais yooyu yëpp ngay wax noonu amul sens, passé nga ko. Amala moo am solo muy le 22 bi ñu jëm.
Waaw, xam nga lu tax Waaw.
Sama diggante ma ak yow. Nga wax ma man lan nga may def, man nga laaj ma man lan laa lay def.
Non, man Man moom li ma lay def.
Loolu moo am sens. Waaw.
Li ma lay def.
Waaw.
Bu la 22 arbitre ne par laay xaar.
Ah.
Waaw, arbitre ne par laay xaar bu la 22, li ma lay def ma def la ko. Waaw, pour mu dégg nga li nga lu ma lay def nga may laaj, arbitre laay xaar.
Man de macha Allah li muy seral sànq Sànq ba tey da ngay seral.
Waaye xam naa la benn benn yoon kii. Non, déedéet, dama ko bàyyi wax ji.
Madji ngi tàngal ngay seral.
Non, dama ko bàyyi wax ji. Déedéet, du question tàngal de.
Amul bàyyi ko wax ji. Amul bàyyi ko wax ji, làmb ji dañ ko war a jaay.
Ah, comme moom jël na wax ji kay.
Yow ku la xam-xam ne da ngay wax, mais tey man gis naa ne depuis ce matin da nga jënd glace, xaw ma lu xew nag.
Ah, non. Non, déedéet, du dara, du dara.
Lan la nag?
Kii jënduloo ma glace nag kii.
Boucar.
Madji Madji mii nii dafa décidé de.
Non, wax dëgg Yàlla, kii mënu Non, da kii wax ji la am ci combat bi.
Waaw. Bay woo nga fàttali ko lool.
Kii dafa décidé de.
Wax ji la am ci combat bi.
Nga fàttali ko lool.
Billaahi.
Xam nga lan moo tax Boucar?
La am ci combat bi.
Ñoom kon genre yi, genre booy yi.
Moom ñoo ma gën a mën a nag. Xam naa.
Ñoom ñoo tax nag may décider ci làmb.
Waaw.
Parce que dañuy fekk ku rampe ci làmb def ba lii. ñu ñëw bëgg laa sous-estimer.
Ñu bëgg la yab.
Yaakaar ne yow benn paa nga yooyu bu defee nii. Looloo tax ma defar retour bu wow kooku wan ne man maa wax du ma bëreeg mag. Man maa demandé loolu promoteur.
Xale yi rek. Ok.
Ma ne ko du ma bëreeg benn mag, damay jox xale yi di bëreeg ñoom pour wan leen ne ñoom Li ñuy def maa leen ko gën a mën, gën leen a rakkaaju. Billaahi maa la gën a rakkaaju.
Te gën a géejawaay.
Maa la gën a rakkaaju de.
Bu jógee si moom may ma sens rek.
Waaw, bu ma jugee ci moom xale bu bëgg mën naa ko may.
Waaw, am daana ngi nii de.
Waaw, man su ma la daanee ba pare incha allah xale bu ñëw mën naa la may sax ndax du ma bëree mag.
Ñaan naa ko sens waxal gars yi.
Koy daan.
Man xale laay bëre.
Koy daan.
Yow laay daan de.
Koy daan.
Bay boo nga xam ko ndax damaa jël sama décision war ne yéen xale yi waaj leen.
Man ngay daan. Man ngay daan. Kon ne nga changé bëre sa benn cong moom ne doo ma ci daan.
Ah waa baax na. Non, yow yaa am song.
Yow waa dégg déglu ma.
Bëre moom bu nu naxante.
Benn cong moomu.
Wala bu nu naxante.
Benn cong moom moom nga yor.
Boucar tapel combat
Xanaa nga changé bëre mais cong moomu noonu.
Waaw.
nga xool kan mooy song. Kan mooy song.
Kan?
Majji majji da lay song moom.
Xam nan la.
Man bu arbitre bi ni fëri sa kaw laa jëm.
Xam naa la de.
Nga ne ma lan?
Waaw, dañuy daje de.
Xanaa déggoo ma de. Dañuy daje. Waaw, baax na.
Waaw. Runkum daje.
Yàlla runkum.
Looloo dàq ne looloo gën a neex. Nañ daje
Waaw, pour nga sóor
Runkum.
runkum.
ko dañuy daje.
Nañ daje runkum. Loolu laa bëgg.
Ndax man du ma la xaar.
Billaahi bu dajee runkum nga toog.
Waaw, baax na.
Yàlla xam na ne bu dajee nga toog.
Ban daje? Bu dajee di nga ne suñu dajee buñ dajee da nga ne mais kii màjj la wala du màjj.
Maa ji wax ji wuy ma. Bàyyil wax ji nag, bàyyil wax ji nga nekk fi di wax. Xamante nañ ma ak yow. Billaahi bu ndajantee nga toog.
Yow xam nga ne sax pare woo de.
Billaahi bu mbëkkantee maa yow nga toog.
Maa xam nga ne yow pare woo. Yow xam nga ne sax pare woo de.
Kan?
Bàyyil naan café gi toog fee ëxlu ba di nii, demal nga entraîné ji. Nga toog ëxlu bi naan café di taxawaalu.
Yow jëlaloo ma entraîné.
Waaw.
Yow jëlaloo ma entraîné.
Di nekk fii di toog ba 4 heures du matin nga tëdd.
Yow jëlaloo ma entraîné. Jëlaloo ma entraîné.
Nga fekk ay nii. Barki de mo xale gis nga sport.
Non, yaa ngi wax, yaa ngi wax, yaa ngi wax lo
Waaw.
Sport bu kat
Waaw waaw.
yaa ngi
chaque jour nga gis conséquence. Barki dem boo njaay ama seen ñëwul indi doole.
Dëgg la.
Ñaata at la magee kii mi bëre?
Màgg na ko ay at yu bëri de.
Waaw, gis nga ñoom loolu moo leen di nax.
Moo leen di nax de.
Parce que saa yi boo bëree yaa ko mën ba pare da ngay njëkk a bëree ñu ne la non kii ancien la.
Parce que dañ lay gëm ne yaa ko mën. Nga naagu bañ a entraîné. Waaw. Ah, kii jarul coono, yaa ko mën.
Fekk yow li ngay daj yàlla xam na ne xale yi duñ ko daj.
Cey loolu. Ah, preuve la de.
Yow man li may daj maa la gën a ñeme responsable di ñaari côté yëpp.
Mag yaa ngi daan xale yi de.
Gën laa ñeme responsable li may daj man xam naa ne doo ko daj. Yow combat bi bu sañoon combat bi bu sañoon Ousseyn pousse ko.
Modou Lo tegal na fi ñaari xale daan.
kan?
Yow
Puus puus kay mënatul am ci combat bi.
ndax xam nga lan moo tax?
Waaw, parewul.
Kii parewul de. Maa la ko wax fii Lutte TV.
Macha Allah, moom yebul ay mbokkam sax.
Waaw, baax na.
Yebul ay mbokkam sax.
Ma ne ko baax na. Le 22 yàgg.
Ñoom déggool ñëw.
Waaw, mais kii naka ne nii la neex.
Ñoom Père Xas ñëw.
Kii naka ne nii la neexee.
Ñoom Boy Ñaa ñëw gunge si la.
Moo yow man maa dàq ñii nga naan ma ba xam nii la neexee yow.
Waa école de Boy Ñaa ñëw, waa Thiès ñëw, ñoom Seex ñaa ñëw.
Non, majji majji non majji majji musuma xam ne nii la neexee.
Te pare woo.
Yow majji, yow ku la xool mag yow naan ku ci mag yow ku ci pare mag yow kan yow mag yow di ma xool man booy bu ndaw yow di la xool ma yow may ngay seetaan nga may njëkk a pare yow.
Xale yi yow xale yi mag ñoo leen ëpp doole.
Yow déggoo ma, déggoo ma.
Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Wuy ma.
Mag ñoo leen gën hygiène de vie.
Majji, waaw, wuy ma majji.
Mag ñi ñoo leen gën hygiène de vie.
Majji, wuy ma fii majji majji.
Dàq leen récupérer.
Majji, waaw, wuy ma.
Yow doo récupérer.
Wuy ma majji, waa d'accord, waaw, wuy ma, dama ne wuy ma.
Mooy tul wër daayira yeeg café yi di nii ba 4 heures du
Waa déglu ma, waa d'accord,
Ba fajar.
matin nga jaar.
waa d'accord, wuy ma.
Ba fajar.
Ah, loolu àndul ak entraînement de.
Loolu boo ko waxee waxi ku sos la
Waaw.
Ah.
parce que mosoo dajeeg man maag yow 21 heures, mosoo ko dajeeg man. Man 21 heures du ma génn. Ñun suñu kër dafa am bañ na ba dafa am gaynde goo xam ne muy Père de Gaulle.
Bun. Waaw.
Billaahi wallaahi taalaahi sañoo génn 21 heures kër ga. Nit sañu laa fekk 21 heures dina seet si. Règlement boobu dafa am. Carrière bu Boy Niang, Père de Gaulle, comme ni mu koy waxee daf ci jouer lu am solo.
Dëgg la.
Ñun suñu carrière laa wax. Kon defe naa ne yooyu ngay wax ay rythme yooyu ngay wax noonu defe naa yàq der waxi yàq der. Nit ki boo ko xamul wala boo ko xamul wala nga koy waxal lu baax. Man tey jii même bu ma dégg ni yow doxkat nga wala demkatu soirée nga wala demkatu booy tax ma ñëw fii te mosuma ko gis dina ko seddeel. Boo may seddeel seddeel maa loo xam. Man mosoo ma xam. Man Pikine bañ na ba kenn du dox guddi 21 heures ba ne man maa gis masala amul. Yi ngay def amul solo. Xam la moo am solo.
Boy boy yow déglu ma.
Yow boo taxawee fii naan ma ay yow maag yow pare woo yow ay ree nga ma def. Majji majji billaahi wallaahi taalaahi 100 combat ma daan la.
Waaw. Ah.
Barki Cheikh Ahmadou Khadim mi ma yaakaar 100 combat ma daan la.
Bu ko yaay seede lool de.
Waaw, yow bàyyi ba nga naan kii du seede.
Loolu la waat.
Dama ne yow lay wax.
Le 22 yàggatul.
Dama ne kii du seede, dama lay wax laa wax.
Boy, le 22 ci kattanu yàlla.
100 combat ma daan la.
Le 22 ci kattanu yàlla incha allah man maay war sa kaw.
Waaye majji kan?
Le 22 ci kattanu yàlla man maay war sa kaw.
Yàlla yàlla baax na.
Man maa lay daan. Waaw, pour nga teel koo xam.
Ba booba incha allah.
Le 22 maa lay daan.
Waaw, ba booba, ba booba.
Man dama la bëgg a xam lii ñu def nii ñu dañuy mottali nii rek de.
Yow bàyyi yow
Ndax victoire jàmbur jarul ay signature rek ay yëpp jar ko si.
kuy victoire jàmm.
Victoire jàmbur bu ka jarul ay signature ngay entraînement ay regroupement yooyu yëpp da nga yàq sa xaalis.
Majji boo neex yow da neex da neex la
Ndax victoire jàmbur la. Man dama lay daan. Incha allah ci kàttanu yàlla dama lay daan.
foo ko teg?
Xam fa laa ko teg?
Ah.
Ci entraînement.
Ante yow mii nga entraîné man mii yow mii nga xam ne sa yeex yi dem na ba baax.
Kase. Ah waaw,
Yow loo mën a teg sa yaram bi lu ma mënta teg sama yaram bi yow mii.
yax yooyu mooy dal sa kaw nag nga ne mais nga ne yaxu mag yi naka
Mooy dal lan? Nekkoon na maa la nee naa la yow maag yow bu ne runkum nga toog. Runkum buñ ko defee maag yow nga toog.
Ril.
Billaahi wallaahi taala da nga ne dañuy daje. Ñëw ñu daje man moom bu arbitre bi sifflé maa ngi sa kaw.
bu kër kii xam nga la laa bëgg a bëre ak moom.
Te dama bëgg waa déglu waa déglu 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 ma.
Waaw.
10 minutes yu sab sab cinq yi dañ koy xeex. Cinq yi ñu bëri pour mu xam ne condition physique bi.
Raak.
Cinq yi dañ koy xeex, yeneen cinq yi ñu bëri ko.
Nga yóbbu ko à l'usure, vidé ko.
Vidé ko, daan ko.
Kii daa mën a bëre 5 minutes yu mat, ma naan 10 minutes. Kii 5 minutes yu mat bu
Yàlla baax na. Le 22 yàggatul. Booy.
5 minutes yu mat da nga ko mën a bëre, yow nga naan 10 minutes.
Booy moytul fecc meeg wër gu bari gi. Man damay liggéey de.
Fecc man.
Madji mii de xam naa ne décision bi mu jël.
Ah, man kay Madji, man damaa yéem sax, damaa yéem sax.
Ah, Madji dafa jël décision de.
Man de damaa waaru sax. Man de Madji mii.
Madji nee na la du mburu bu
Non, yow waaroo goo sax. Xanaa bis ba ngay gën a waaru sax.
Ah, man damaa jommi de.
Madji nee na
Man de damaa yéemu.
Bis ba bu ma dongalee
la du mburu bu tooy.
Madji de caaxaanul.
ba romb ko lay gën a waaru sax la naan mais Madji mi.
Madji de Madji de
Madji mii.
Waa mais kii voilà, kii du kii bi ma jëloon.
Non, kii du Madji bi ma jëloon. Kii du Madji bi ma jëloon.
Bis baa ngay ñu gën a wax loolu de.
Waaw, mais loolu laa bëgg sax.
Waaw.
Man dama bëgg nga ñëw indi état bu baax. Xam nga, comprendre nga?
Non, man moom doo ma gën a pare incha allah.
Dama bëgg nga ñëw indi état bu baax. Xam nga ñu xam ne tey jii mooy loolu.
Waaw. Ndax xamul tax doo ma gën a pare. Man damaa nekk ci compétition. Loolu tax doo ma gën a pare. Damaa nekk ak su may mag, su may rak, samay jarbaat di préparer ak ñoom.
Waaw, loolu avantage la.
Voilà, man loolu rek déjà avantage la.
Dëgg la.
Waaye man mi nekk ak Boy Niang nag.
Man koor gi yëpp entraînement la ma fekk.
Waaw. Amul arrêt.
Bokar.
Boucar
Waaw.
Bokar.
bi nee suba la korite,
Waaw, déglu da ngay
Waaw.
minuit
déglu nag.
Waaw.
mi ngi ma fekk géej.
C'est
Bi ñëwee suba la korité.
Suba la korite. Wallahi azim, ku dee ak sa baame, minuit géej la ma fekk di entraîner.
Rawal.
Bokar. Bokar.
Man dama cee nekk balaa lii.
Xoolal sama kanam gi yëpp Boy Niang da ko yàq.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, combat bi moo ko bëggal boppam. Xam lan la ma wax? Yow bu def dara. Combat bi sama combat la.
Loolu la wax.
Moo tax kii ndeysaan na ko bay muy wax rek. Toppal nag di wax, xamoo li ngay wax. Xoolal lii yëpp moom ko def. Barki Seydina Mohamed, li may contact ak moom xajul ci kii.
Ndax contact bu métti.
Billahi wallahi tallaahi. Barki Serigne Saliou Mbacké, dañuy contact ba 2 heures du matin.
Madji, Madji. Ah. Madji.
Billahi ak waxtu yàlla bi ma toog fii.
Boy Niang li géej waay mbaa du jox mbaa du jox macha allah clé bi.
Yaa ngi dégg combat bi dañu ma combat bi santuma la dara.
Waaw.
Boucar, Boucar,
Combat bi sama combat la. Comprendre nga? Waa déglu,
Ah.
yow dégg nga ñaari méthode entraînement yi.
déglu ma ñëw. Yow boo taxee fii naan ay contact.
Waaw.
Dañuy contact ba 2 heures du matin.
Waaw, da ngaa baax rek.
Yow fii fi mu ne heure bi looy contact ba deux.
Waaw, ku nekk sa emploi de temps, ku nekk heure bu nga neex ngay entraîné. Man mani ku nekk heure bu la neex ngay entraîné.
Yow bëre di yow laa ma jël deux combat 2 heures du matin da nga ko fi gis.
Xanaa yow dégloo ma. Yow xanaa yow dala déranger.
Man 5 heures 0 minute zéro zéro
Xanaa da lay déranger.
Waaw.
Waaw, da lay déranger yow.
lay commencé contact ba timis.
Da lay déranger.
Ba timis.
Mani waaw, mani
Sport bi buñ ko yàq di jéem a ay def nii sport di làqatoog ay di nii. Ku xam na mbër
yow man ñaari yoon lay contact.
Waaw.
xam na 5 heures lay contact, 5 heures lay contact ba nodd timis mu arrière.
Man ñaari yoon lay contact ci journée bi. Mani looloo tax da nga am client da wuy ma.
Looloo tax gi lii dañuy ñëw bëgg a yàq aar bi. Ay bëri minuit ak 1 heure, 2 heures du matin di beru di ay lii, loolu day entraînement.
Waaw, mais yow loolu sa yoon, mais yow loolu concerné wu la. Yow concerné heure bi ngay entraîné.
Waaye loolu du entraînement.
Ah, Boubacar nag.
Entraînement 5 heures pile daa war a fekk sa poumon yi jóg,
Ah mais déedéet déedéet non Boubacar.
Waaw.
muscle yi jóg, ngay
Tàngaay bi.
Non
Waaw.
contact tàngaay bi ñu xam ne yaa ngi forme.
Boubacar. Boubacar.
Ñaa ngi moom. Dëgg la.
Mais guddi ah toogal foofu di entraîné guddi gi nga xool.
Boubacar. Boubacar. Non moom loolu bu mu ko lijjanti. Bu mu ko lijjanti. Man séance yi may entraîné ci journée bi.
Non, moom dafa bëgg ngeen di entraîné. Dafa bëgg ngay contact ngoon.
Séance yi may entraîné ci journée bi.
Waaw.
Ak contact yi may an contact ci journée bi.
Waaw.
Billahi wallahi tallaahi du ko def, xalaatu ko sax. Du ma taxaw fii di ko wax nag.
Bul waat, bul waat,
Comprendre nga? Parce que li may liggéey man la concerné. Mais dama ni
mais bu ko waat.
Waaw.
man contact gu ma benn yoon rek ci journée bi.
Contact ko benn yoon.
Benn yoon rek ci journée bi.
Non, yow sànq da nga fi wax ne Madji Madji jaralu la yéen entraînement yi.
Kii de ah déet waaw mais waa non waa si parce que xam nga la moo tax.
Ñëwaat final da ngay contact ba 2 heures du matin. Madji Madji bii.
Non déedéet, xam nga loolu bu ma ko waxee sax yow
Waaw, baax na.
Waaw.
mi nga xam ne yaay posé question mu mi taw déglu xam na ni kii comprendre kenn du jël combat te doo entraîné.
Ah.
Yebewuñu ñun suñu côté yebewuñu suñu yaa ngi dégg?
Ah, am na ñu dul entraîné de, am na ñuy jël ni ko Madji waxee rek topp café gi ah
Waa dafa nag loolu xewul si ñun.
Ah
ak cant yeeg yooyu
Wuyu ma fii Madji
di naan di wër di ah
topp xew yi di fecc.
Bokar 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 loolu xewul si ñun écurie, ñun suñu écurie ku amul mbër mu dul entraîné.
bari na de.
Boo entraîné da ngay dem toogee na de. Loolu yàlla def na ko, moo tax suñu écurie comprendre nga bari na ay vainqueur ñoo fay des, mais ku fa ñëw nekkoo vainqueur da ngay daw. Barke Seydina Mohamed, ndax coono yi lay ay règlement la, da ngay nangu ci règlement yi par force, mënoo ko nga dem toogi na le. Am combat entraîné, ñàkk combat entraîné, moom mooy daw fële. Dama ne combat bi laa lay wax li ma ci liggéey man ak Boy Niang ñu may déglu. Barke Serigne Sall préparé wu ma kii.
Préparé woo ko.
Kii préparé wu ma ko.
Ngal kooku
Ba ma préparé
Loolu pour yeboo nga xam ko.
mobilisation yooyu foo leen ci toll?
tamit maa lay daan de, maa lay daan de.
Yàlla kan?
Mobilisation yooyu foo leen ci toll?